Waaw Fall.
Lim def tey Fall bu baax kaa ngi noonu dugg si Serigne Cheikh Khadim a ngi noonu, mi ngi noonu dugg tey.
Loolu moom yoon wi mooy doxee noonu. Waaye sëñ bi bi mu egsee ci bàyyam bu tedd bii di sëriñ Abdou Rokhaya Fall, waaye mi ngi fekk mu feggoo ak sëriñ Abdourahmane Fall di moom itam di doomu Cheikh Mor Talla, waaye feggoo ak sëriñ Abdou Sakour Fall moom itam doomu Cheikh Mor Talla. Mu mel ni sëriñ bi ay waajuram la fekk si fii ci kër xalifa Cheikh Mor Talla di sëriñ Abdou Rokhaya Fall, ñu ko ñaanal mu yàgg lool ak taxaw na ko wér. Waaye mu mel ni mboolem ñu Cheikh Abdou Fall ñu ñuy toog ñu mën cee ràññee sëriñ Abdou Salam Fall. Mu mel ni sëriñ Bada jiitu woon na ànd ak ñoom indi liggéey bi, waaye mu mel ni sëriñ Jili Fall moom Cheikh Abdou Aziz Fall mi ngi nii toog. Waaye kon daal day mel ni njaboot Cheikh Ibra gépp ñu ngi nii toog.
Sëñ maam Cheikh Fall ngi noonu toog ndeysaan, moom it di door a yegg si lool.
Waaw waaw, nga xam ne ko moom ko xam kër gi xam ko. Waaw.
Waaye bu ñu fàtte ne Serigne Bada Talla Yacine léegi la fi jógee yeggal liggéey bu mag bi mu doon liggéey. Serigne Maam Lamp Fall moom Darou Marnane ndeysaan, moom Serigne Bassirou Khadim Mbodj moom Serigne Mor Talla léegi la fi jógee. Waaye noonu la ko waa kër Serigne Mor Talla yëpp jàppee rek, jàpp tegandoo rek, ku ñëw rek ba dem rek keneen ñëw. Waaye mboolem buntu kër Cheikh Ibra Fall yi rek noonu lañ ko jàppoo. Sëñ Maam Góor, sëñ Mbacke Ndiaye jëwriñ bi noonu ndeysaan ak si ak liggéeyam bu am solo boobu mu def.
Boo demee gaañ si moom. Teen bi kenn awula ba nga àgg.
Fii laa dama ne su fekkee réeroo nañu boo jëmee fi neuf bi taxaw Alaaji Baara
Jaay.
Ndab yi waaw, maanaam sa Baay Faal defar nañ ko, moom lañ ko indi nii teg ak li mu war a àndal ak xeeb ko lool Faal. Di ñaan sama borom yàggal la, ñu yàgg la fee fekk jëf ji ñu yàgg ko jëf ji la fi indi te nga am wér lool ba sa liggéeyu maam bi foo ko bëgg a yóbbu Faal nga yeggale ko ci lu kawe njort.
Loolu la lay ñaanal de, moom dong yi mu àndal yëpp ñu la koy ñaanal. Dañoo bëgg nag bu déwénee mu nekk junniy ndab, te boo ko ñaanee dina am. Ñu ngi lay tàllal suñu loxo Fall.
Buntu kër sëñ Mor Talla yi tey kër gu mu fa cëppalu rek moom mooy taawu kër googu.
Waaw, li mooy taawu kër gi te itam waxu ko rek yem ci, da koo jëf, uuf ay rakkam, taxaw ay baay. Liggéey boo xamante ni bi dafa jëm ci kër da ciy am taxawaay matale.
Ci Cheikh Fall. Rek Cheikh Fall. Ci Cheikh Fall. Yàgg yokk wér rek doole maam Cheikh Fall.
Jaajëf. La ilaha. Borom Mor Fall jaajëf. Borom Mor Fall jaajëf. Borom Mor Fall jaajëf. Borom Mor Fall jaajëf. Borom Mor Fall jaajëf.
Dox leen dem, dox leen taxaw. Sëñ Cheikh, sëñ Cheikh.
Ñi bàyyi leen ñu ñuy liggéey moom, bàyyi leen ñu liggéey rek. Ñi la ñuy liggéey, nañ leen bàyyi ñu liggéey. Doxal, doxal, demal bu baax. Ñëw nii, demal.
Dox rek, fi ngeen tëdd, fi ngeen tëdd, da ngeen dox rek.
Dox leen, dox leen, doxal doxal.
Yéen ñi vidéo dee leen bàyyi xel. Yéen ñi vidéo dee leen bàyyi waale xel reculé bi.
Dox leen, dox leen. Dox leen, dox leen.
Ñëwal rek, ñëwal rek, ñëwal rek, ñëwal rek. Ñëwal rek. Sëñ bi, xam naa loolu baax, xam nañ loolu baax. Ñu ñëw sëñ bi génne rek seet.
Doxal bu baax, dox leen bu baax.
Yéen ñi vidéo dee leen kiyaale. Yéen def ndigal la.
Waaw, nii la jëm, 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 nii la jëm. Ah. Dama ne jàpp jàpp jàpp, ñëwal nii rek, ñëwal nii rek, jàpp rek, jàpp rek, ñëwal nii rek, am na jëm jëm, nii la jëm. Fii la. Waaye dafa lu gaaw waay.
Benn kilifa fi nekk, kenn ku nekk bu bëggee xamee si kilifa fan la mbir mi def. Man bàyyi yooyu waay. Man dox dem.
Demal, demal, demal. May sa bige Kumba Faal yàgga baax. Maam Seex kenn nga Faal. Dox leen, dox leen. Ndeysaan. Yàgga baax la.
Aboori jaalu la ilaha la da ala lampu Seex Mor Faalo ya ya gabala ya ya da ala may sa bige Kumba Faalo ñëw leen dox leen.
Dañoo bëgg a seetaan li nga xam ne si mooy ndog yi, waaye tey la 21 ci weeru koor, waaye ndog yi ñëw nañ.
Yoon bi arrière arrière may Baye Fall dugg.
Ma ngi ci biir, mi ngi noonu def ànd ci moom.
Arrière may Baye Fall.
Sëñ Cheikh Khadim mi ngi noonu ànd rek maam Lamp Fall borom def dina jaay noonu Ibrahima.
Li neex na de.
Sokor yi ci kanam.
Sëñ Abdou Sakor mu Sëñ Mor Talla.
Waaw, ànd ak maam Ibrahima Fall.
Ibrahima Fall Mor ak Sëñ Cheikh Fall Khadim mi nga xam ne si ni ko waxee sànq rek sëñ Massaer mooy taaw bi nga xam ne mboolem njabootu Sëñ Mor Talla yi Sëñ Cheikh Fall Khadim mooy seen kilifa si ñi nga xam ne mooy sëti Sëñ Mor Talla la. Waaye mu jëlante ak Maam Ibrahima Fall Lamp mu Sëñ Cheikh Fall borom Mboor, waaye Sëñ Saa Fall di Baye Fall Sëñ Cheikh Fall Mboor moom seen nga ko noonu. Waaye kenn nag Sëriñ Amdi Fall mu Sëriñ Cheikh Fall borom Mboor, moom nga xam ne day jàmbaar joo xam ne nii dugg te feeñ fi dara, te Sëñ Amdi doon koo xam ne nii Sëñ Abdou Lahad moo jur waajur mu jigéen muy doomi soxna Njaxat Mbàkke mu Cheikh Abdou Lahad Mbàkke. Ku ne xam na ne Sëñ Masseer lu Baye Fall tey la kumte njabootu Sëñ Amdi Fall Mboor, waaye jëlante njabootu Sëñ Mor Talla ñu ñëw si bis bu toll nii mu màggee nii, xam ne boo gisee léegi Sëriñ Mbacke mu Sëriñ Dara Yaasin njabootu Sëriñ Bassirou Fall Awa Jaxate te suñu bas di soldaar bi nekkoon sa Touba di ñëw ci seen liggéey léegi. Sëñ Masseer bu mel ne murid yaa ngi dugg si fii si résidence Khadimou Rassoul si bis bi nga xam ne
Jërëjëf sëñ Ibrahima Diaw Baye Fall. Waaye
Bool ma tegaloon benn bool fii rek moom du ma wax dara. Ah, bool yi daa baax de sax. Gis nga bool yow. Non, bool yi amul baax yow. Benn rek wala benn rek. Wala bool yi baax. Boo koy togg doo ko ñam sax. Yow jox ko def reere kere. Kenn du Baye Fall ah. Reere ndawal, reere mbaxal.
Bool yi jëpp ko Maam Ibrahima Fall Mboor si Cheikh Khadim jàlle ba nëgë ni bool yaa ngi dugg, ku ne xam na ne lii day bis soo xam si ni Cheikh Ibra Fall wane ci boppam, ndax ku ne xam na ne bis bu Yàlla sàkk rek Cheikh Ibra di wane boppam, waaye nag bis yi nag da ciy rawat, ndax ku ne xam na ne yaa ngi noonu yëpp ba bool yi da ngay dugg ba nëgë ni tey loo yaakaar ne rek nit dina ko jariñoo muy lu sell muy lu baax si nit, xam ne njabootu Cheikh Ibra gi wala njabootu Sëñ Mor Talla gi indaale nañ ko fii tey si kër Sëñ Tuubaa gi.
Jàmbaar ngeen ah. Yaatu na de. Ah.
Xoolal leget yaa ngi gis leget
Kaamil.
Léegi da ngi yokku sëñ Ibrahima Diaw, léegi da ngi noonu kaamil alxuraan.
leget a nga ne kaamil alxuraan jaa ca kaw.
Sëñ Ibrahima Diaw
Waaw
andi ngeen andi baraada aram aram nano sëñ maam góor ko sëñ maam góor Fall mi ngi noonu, waaye jëf ji nga gis ko
waaw sëñ Massaer sëñ Maam Góor tey jii laa gis ñu indi indaale kaamil alxuraan, loolu lépp nag di wane Cheikh Ibra Fall ak liggéey Cheikh Ibra Fall alxuraan.
Waaw.
Jaajëf rek.
Gis naa sëñ Modou Mbène muy ñëw. Sëñ Modou Mbène muy ñëw, muy soon léegi ñëw.
Ah.
Jaajëf waay.
Tawfeex la.
Tey ñaata bool
Baax na, baax na, baax na, baax na.
Tey mi ngi indi 104 bool yoo xam ne yokk na jotewut ak nag ndog ya nga xam ne si nii moom lañ daan toog ci biir kër xalifa bi nga xam ne mooy Sëriñ Abdou Rokhaya, muy Sëriñ Mor Talla Fall Lamp
Ah, jëriñ bii day jëriñ joo xam ne xam naa ne Lamp Fall leeral Touba gi seet naa ko bu ñëwee day am yéene wax ci li nga xam ne mooy liggéey bi Serigne Touba Mame Cheikh Ibrahima Fall bi liggéey Serigne Touba muy Baye Fall ñu fekk dongale ginnaaw bi ñu la nuyoo liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy liggéey kër Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Fall rawatina tey jii nga xam ne mooy 21 fan ci weeru xam ne tey bi nga taxawee léegi mbooleem lépp luy xéewal yaa ngi koy gis. Gis nañ ba gis leget, gis xaal, gis ataaya, gis lépp loo xam ne si kaamil alxuraan sax gis nañ ko. Mu wane ne Cheikh Ibrahima Fall rek moom lépp ni ko suñu maam wax ginnaaw bi ñu la nuyoo siyaar.
Ah, jaaraama Cheikh Ibra. Loo waxul got.
Ba lay sotti bii.
Bi rek lañ fi bàyyi sotti boobu.
Bii sotti ko ci bool bi.
Teg ko ci bool bi rek, teg ko ci bool bi yow waaw.
Uy ma. Fii fan lay sotti?
Waaw, xaaral.
Ana kubéeram, ana kubéer benn.
Njaga sa jaa am solo.
Si